Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, monsieur ak madame, kontaan naa ci yéen trop.
Macha Allah. Alors tey sa teewaay si événement bi nga xam ne Tringa def na ko en même temps aussi ak Titi.
Macha Allah, man xam nga lépp loo nga xamante ni day jigéen da ci yëngu rek, nekk ci jàmbaar, daf may ñor, ndaxte man ku ne xam na ne li may liggéey jigéen ñi la concerné. Man xam naa jàmbaar yi, jigéen yi jàmbaar. Man xam naa bu baax lan la jigéen ak valeur u jigéen mooy lan. Dëgg Yàlla, moo tax jigéen ñi saa su ne lu ñu dugg rek man dama ci nekk. Bu ma ci doon sax cof tuuti sax dinaa ko ñëw def. Rawatina Titi tamit di sama jigéen, nekk nit ku baax. Macha Allah, birki démb ma déplacé ko mu ñëw. Kon tey bu nekkee fii di yëngatu, wax ma ko, damay déplacé wu, rawatina nag si groupement des femmes yi, femmes leaders yi nekk ay jàmbaar. Waaw, damay ñëw def ci sama participation.
Nga nekk koo xamante ne Sénégal mënuñu wax jamono gi lu jëm ci wàllu bijoutier te kenn du la tudd. Sa relation ak famille, lu waral li ni mel tey ku xewle ne man damay dem ci Sayer Gold, lu xew?
Femmes yi dama xam lu ñu bëgg rek. Dama dégg benn femme naan or ku ko amul da nga koo takkul. Dëgg la, ku ko takkul rek dafa fekk amoo ko. Maa ngi ñaanal ñëpp nag mu yomb leen. Et puis tamit ma def ay divertissement par rapport loolu, waaye am rek da ngay am bijou. Waaw, loolu laa def. Moo tax nag xale yi jigéen ñi ñame ma bu baax. Et puis may def tamit lu différent par rapport ak li ñuy gis chaque jour.
Foofu laa bëgg ñëw. Xew bari na, xew bu njëkk da nga daan dem jëndi or ñëw takk, mais Sayer day ñëw avant, jour J, pendant et après. Concept boobu, idée bi fan la la fa?
Xam nga man dama see juddu nag, màgg si, yàgg gis lu nekk. Et puis tam ma bëgg lu bees. Damaa nekk nit boo xamante ne damay def day changer, di def lii tey, suba ma def lële. Bi ñu ñëwee ci xew yi, li ma njëkk a dal dafa fekk ne dama tardel bijou jàmbur, ma ñëw di ko ko solal ci kii bi, ma ñëw di ko livrer boog, fekk ko mu fekk ci xew bi. Ma ñëw, mu ne ma takkal ma ko gaaw parce que damay génn, ndaxte nit yi man la ñuy xaar. Ma takkal ko ko, yéen nit yi vidéo ñu bi ma koy takkal mu rafet, ñëpp di ko wax. Keneen tamit di solu, ma defaat même chose, ma ñëw di ko indil bijou. Léegi concept takkal bi foofu la ñëw. Li indi nag avant bi mooy ñun li ñuy liggéey du nekk lu prêt tege nii nga ñëw jënd dem, sur commande la. Boobu ba léegi bi ma tàmbalee, sénégalais yi mayuñu ma temps pour ma mën a defar benn lot wala benn genre large commande boo xam mën naa ko exposer pour ñu jël ko. 1 % sénégalais yi rek xajuñu ma si man, te gis nga dëkk bi ni ñuy may coowee noonu, noonu la ñuy ñëwee. Ñii ñu ngi woote extérieur di commande. Aw ma temps sax bu def collection. Lu ma defar rek, macha Allah, ñu jënd ko.
Alors bi nga xam ne mooy def it, mooy def buzz, mooy xewu Bijou Ngoné. Concept bi Sayer la wala Bijou?
Ah, Bijou dañ ko cee fekk si nag. Bijou dañ ko cee fekk si, mais lépp Bijou Ngoné la. Bijou Ngoné moo def concept bi ne nii la ko bëggee. Dafa bëgg a sentir Linguère et puis dafa bëgg a ngénte, dafa bëgg a seddal xolam, loolu la tax.
Alors loolu retour nga ci am?
Ah, macha Allah, da confirmation laa si am. Maa xam nga nit yi, à chaque fois damay def ñi naan fii mokk na, ma defaat fee ñi naan fii mokk na, waaye Bijou moom daa mokk rumbax.
Alors xibaar bi dina la seet ñu gën a yaatal waxtaan.
Incha Allah, kontaan nañ. Merci beaucoup, c'est ça, merci.